Ci atum 1907, gannaaw tukkib géej gi, yoonu gànnaar wi, ci la nasaraan si daal di dogal war a indi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci dëkk bi di Thiène Jolof, di bërëb bu sori tuburanke. Loolu lépp nag làq ay sababi zaayir ak yu baatin. At mu jot ay junne nit bàyyeekoo fu nekk ci réew mi bu bitim réew ñëw fii nag ngir fàttaliku di màggal ak barkeelu ci 5 at yi nga xam ne nii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def na ko fi. At mu jot màggal gi dina fi dajale njaboot gi aju ci maam Thierno Birahim Mbacke ak njabootuk Cheikh Issa Diène. Ci fàttali, ñoom seen ñaari waajur fii lañ fekkoon Cheikhul Khadim ba jamono yi ñu leen di ziar fii ci armeel yi.